Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, waa biir réew ak waa bitim réew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen xamal ni ñoo ngi fii ci pencum Baxdaad di suufu Serigne Khadim Lo Gaydel borom daam. Waaw, bu ngeen gisee nag li ko sabab mooy waajtaayu màggalu Tuuba. Loola rek la ñuy xamal jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal ka nga xam ne moom la reseel jamono ren, jamono ji ñuy wax gi muy Cheikh Mountakha nekkal fi Sëriñ Tuuba, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu tamit te ànd ak wér, ndax liggéey bi rafet na, sëriñ bi mat na ab mat nañ ci sëriñ, mat nañu xalifa, waaye nag jëwriñam ji mat na ko jëwriñ sëkk, am nag ak déggam, ndax daaw ba mu fa jógee la laxasaay waat wax ni man kat la ma defoon daaw dama ko war a ful. Loolu moo waral ñu àndi ko ak moom, mu wooñu ci nag woo bu am solo boo xam ni ren moom képp koo xam ne da nga daan daw ñaar rek daw nga fukk te xamoo sax la la dawloo. Kon nag ñoo ngi ñaanal sëriñ bi, di ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ni Sëriñ Tuubaa du ko booleeg ñoom, ñu yàgg ci gannaawam tamit. Bu ñu yàggee ci gannaawam tamit mel na ko neex, maanaam doon ay dëgg-dëgg taalibe. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi Cheikh Mamadou Mountakha, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéene ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi mu def ci lu féet ko njottam te naan koog moom. Gannaaw loolu lépp ñu ngi nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sunu wasila, sunu yaakaar, sëñ Xaadim Lo Gaydel, moom sëñ Moustapha Lo, moom sëñ Modou Issa. Di nuyu mboolem mbokki taalibe yi nag. Jotaay bi nag ni ko sëñ Birane waxee rek, su ngeen gis jotaay bi ni mu bindoo, ngeen gis ne sëriñ bi dafa delloo si waat cosaanal yoonu murit. Ku ne xam na ni yoonu murit màggal ci yoon wi ci cosaan ni ko sëñ Tuubaa woote woon rek, dara jiitu ci bernde. Te mooy keroog bi nga xamante ni woon na sëñ Moulay Bousso radiyallahu anhu, sant ko ci gàtt boobee mu ko dénkoon, mu defal ko ko nam ko ko defee, mu rendi ko, wax ko nam ko bëggee. Ba mu defee ñu def ko ay bernde, jox ko jullit ñi, jox ko taalibe yi ñu jëfandikoo ko. Boobee la yëkkati woon kàddoom ne saa bu bis bi ñëwatee fekk leen ci kaw suuf, képp koo xam ni sama mbég mooy sa mbég, su ñëwatee nii ma def na ngeen ko def, dale ko ci ginaar ba ci gëléem. Loolu mooy ndigalul sëñ Tuubaa loo xam ni moo ko defaloon boppam, ma Sàmba defalu ko ko, ma Demba defalu ko ko. Loola nag mooy continuer ba tey ba agsi suñu jamono jii. Kon bu ngeen gisee gàtt yi ni ko sëñ Birane waxee, lii dafa munta ñàkk, ndax jamono moo fa toll, àddina toll fa. Waaye liñ ci bëgg wane rek mooy pësteefub delloo si cosaanal yoonu murit, wane it ne sëriñ Xaadim Lo Gaydel jëfam ci sëriñ Touba ni ko sëriñ bi diglee rek ak ni mu ko santaane rek noonu la koy defee. Kon nag loola mooy jëf ji. Sëñ Touba nag digge woon na ca lu rëy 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 rëy, wan ne képp koo xamante ne def nga ko nii mu la ko waxee, boo liggéey mooy doon sa seere ca pencum yàlla ma. Wane it ni bis la boo xam ne ku ko defee nii mu ko waxee, bu ñëwee bu ëllëgee buñ demee àjjana sax bis bi day feeñaat foofee ci biir aljanna. Kon nag sëriñ bi ña ko ñëpp ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñu xam le it moom dafa nekk rek ci ginnaaw Cheikh Mamadou Mountakha, lu mu bëgg rek mu ne mu def loolu, ngir ni Cheikh Mamadou Mountakha mooy sëñ Tuubaa ci jamono. Loolu rek mooy cosaan li. Kon nag loolu rek lañ doon fàttali, wane ni lii ngeen gis ci suñu ginnaaw ak yeneen ñu ni mel, dara taxul sëriñ bi def ko lu dul rek topp bëggu sëñ Tuubaa, topp ndigalal sëñ Tuubaa, waaye delloo si cosaanu yoonu murit. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu képp kuy seetaan tey jii li nga xam ne mooy jotaay bii tey ñu nekk fii ci Baxdaad, àndee koog jëwriñu sëriñ bi, di tàmbalee kàddu yi ci di nuyu sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Mu mel ni nag jëwriñ yi ma jiitu andi nañ kàddu yu am solo, fàttali yu am solo, waaye mel na ni lépp rek day tënku ci waa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. Mel na ni rek kon xéewal la yoo xam ne la ca war mooy ak cant. Xéewal yi nag buñ ko doon leeral, xéewal gi jëkk mooy liggante sëriñ Xaadim Lo Gaydel ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Jëf ji nekk jëf joo xam ne bi nga xamee ne daaw tàmbali na ko, am ci pas-pas bu mu ko doore, nee na kàddu yi ko sëriñ bi wax mooy ne ko lii day yéena naa la ko.
Waaye ñun li sunu cant, li nga xam ne mooy li ñuy tax di cant ñun taalibe yi, mooy sëriñ bi daa wëlbatikuwaat nañu yéen tamit man yéene naa leen ko. Loolu nag sabab na képp kuy taalibe yaakaar sëñ Xaadim Lo Gaydel, muy fii ci réew mi ak ci bitim réew ak fu waay mën a ne, sa yitte ba ñuy màggali mooy jëf ji nu mu gën a taaroo, jëf ji nu mu gën a yànje, ndax loolu mooy liggéey bi. Sëriñ bi nag ubbi woon bunt yëpp ba mbokki taalibe yi kenn ku ne feeñal nga ci sa yéene, feeñal ci sa pas-pas, te ba tey it bàyyi woo, ndax leneen loo ci jàpp ne buñ ko ci defee mu gën a taaru rek sam xelang cay daw ak a dikk. Kon loolu mbokki taalibe yëpp ànd nañu ko bu baax a baax a baax a baax. Lañ ciy dolli ciy kàddu nag mooy jëf ji itam mel na ni dafa wëlbatiku doonaat soññ ci kenn ku nekk ci ñun. Ndax bi nga xoolee ne suñuy doole biñ ko takkee def ko benn say rek, dafa mujj am jëmm ju mu andi joo xam ne jëmm juy soññe la. Liggéey bi nag sëriñ bi baaxoon na di wax ne nañ koy jàppe ni mbokkum taalibe. Liggéey bi ci boppam nañ koy jàppe ni mbokkum taalibe. Kon nag mbokkum taalibe moomu di liggéey bi moo wëlbatikuwaat ñaaxaat ñu ñëpp, soññaat ñu ñun ñëpp, ba kenn ku nekk fii mu ne la ca déwén moom ngay xal seeta xool naka nga ciy jubloo. Ndegam li ren moom daje na te ma ngay waaj a dem, waaye la déwén moom kenn ku nekk rek mel na ni jël nga sa loxo dawale ci sa gémmiñ ne ba booba. Kon nag loolu pas-pas la, waaye sëriñ bi ñu xam ne rek maanaam luñ ci def rek doyul, ndax moom day yéene nañu yiw ba lépp loo xamee ne ni séq na ko xalifa Sëñ Tuubaa, yéene nañu ca ba dugal nañu ca biir. Kon loolu mënta weesu tawféex, jataay bi jotaay yëpp tawféex la. Kon ñu delluwaat ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Jëf ji kenn ku nekk rek loo ca yéene nga mën lu ëpp loolu fileeg at yi ñu jëm incha allahu rabbi.